Gis nañ ne actuellement fii ci Sénégal, actualité bi mooy loi bi nga xamante ne dafay criminaliser mbirum góor jigéen. Président Macky Sall nee na du ci waxaat parce que déjà clôturé na débat bi. Ànd Sàmm Jikko Yi aussi jàpp nañu benn marche boo xamante ne nee nañu fas yéene nañ ko amal le 20 février ngir nag sanctionner député yi nga xamante ne dañu bañ a d'accord ngir ñu voter boobee loi ca pencum ndaw réew ma. Loolu jàngat bi lan lay doon? Décision Macky Sall bi nan nga ko gisee ak marche bi nan nga ko gisee?
Man moom, boo ma ci laaj, ku jàkkaarloo man dana xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi, man ci laa bokk, membre laa ci, di condamner les soi-disant imams yi jóg dem. Waaye nag ñu jéggal ma sax, du ma ni soi-disant imam parce que imam Mokhtar Moustapha Guèye.
Maanaam Ligue sénégalaise.
Imam ca laa bokk. Sama carte de membre mu ngi fii. Su ma juumul, soxna si dana ma ko mën a war ma, soxna si mu jox ma sama carte de membre pour ma won nit ñi maa ngi ci biir taq ci rib. Mais la ñu def, santuñu leen ko.
Mais dafa mel ni Macky Sall dafa d'accord ngir dalal leen, bañ a dalal Ànd Sàmm Jikko Yi.
Mani maa nga ci biir imam yooyu. Carte imam bi, soxna si dana ma ko génneel léegi, sama carte imam. Maa ngi ci biir imam yi. Li ñu def, man membre laa ci biir, santuñu leen ko. De un, yebaluñ leen fa. De deux, booy porté nag kàddu doomu aadama bu mu mënti doon, balaa nga fay dem am nga téléphone. Omar Diène laay attaqué d'abord, parce que lu mënti xew, bu doon ne audience la wala moom lu mënti doon, da daan yónnee ci WhatsApp am ne: ah, mbokki imaam yi kat am nañu daje bés tel wala am nañ fi nangam bés tel. Mais pourquoi bi leen Macky waxee ne leen da leen di recevoir, lu tere audio yooyu mu yónnee ko? Lii maa ngi leen di ñaan ngeen jàllale ko mu jot ko. Lu tere audio boobu mu def ko, wone ni Macky kat mu ngi ñuy recevoir, lii moo ñu fa yóbbu wala lee? Te beneen bi ci des, góor du wax ba pare dindi waxam.
Mais ndax Ànd Sàmm Jikko Yi mës nañu bëgg audience, Macky bañ, dangul ñee?
Xam nga, audience bi gën a garaaw mooy tey jii taxaw wër Sénégal, kilifa diine yi fi nekk, kilifa aada yeeg kilifa yeneen diine yu mënti doon, ñëpp d'accord ci recevoir leen. Booba président, même buñ ko demandé wul woon audience, warut a xaar mu naan kaay ñu recevoir, parce que moo njaboote ñëpp. Te bu déggee ni ñii ñu ngi xeex lii, te mu ne da koy xeex di camoufler, bu demee ci tubaab yi wax français yu wóor, taxaw ne carrément, ngeen nga baal ma, taxaw ne carrément Sénégal amuñu problème mu góor jigéen, góor jigéen yaa ngi fay dund nu leen neexe, kenn tëju leen ci kaso yi. Nga ñëw fii ne ban góor jigéen moo fi sañ a génne manifesté wu, nga wax ko ci olof, boo demee ca plateau tubaab bi wax ko ci français. Mais soxna si, kan ngay nax?
Kon audience bi da nga dëggal ne àndoo leen ci.
Man imam Khalifa Babacar Ndiaye, ñu ngi may dégg. Omar Diène ma fa toog ak sëñ Moustapha Guèye mi fa toog di président bi, ak damay fàtte waa ji nu mu tuddati, kii làkk français rek, te moom dafa am émission RTS sax, moom fa mu féete. Mais ñooñu yaa 2 mois ou 3 mois la ñu jekki-jekki def seen tooxi doone yi ñu def, taxaw génn def point de presse. Ñoom ñooñu, les mêmes personnes, ah, def point de presse ne woy, ñun imam yi gisee nañu, dañuy jàppale Diouf Sarr, Diouf Sarr mooy suñu candidat. C'est pas vrai. Man maa leen tontu ca benn télé ne leen li ngeen wax du dëgg, ñun imam yi waxuñu leen ko. Kon boo porté kaddu nit, balaa ngay jàllale kaddu googu, da ngay laaj ña nga ko portel ndax ñoo tax nga nekk fa. Bu ñu jaay seen ngor, bu ñu jaay seen diine, lii ñuy xeex nii, ñoom ñoo ko njëkk a signé. Ñoom imam yooyu di wax, que ça soit imam Moustapha Guèye, gën a pirati nag Omar Diène, ñoom ñoo ko signé. Lii ñuy sàkku ci kilifa diine yi, dem nañ ci ñoom, bañu nañu xeex bi, ñun ñoo ko waroon a jël sax porté ko, waaye comme que yéen yenu ngeen ko, fekk si nañ leen ci signé affaire bi. Kon ñu wëlbatiku, ñu woo leen ci pet, parce que dóor nañ leen martu gauche droite ci wàllu élection yi. Ñu dem, xawma lu ñu leen jox ci biir palais ba, xawma lu ñu leen wax, wëlbati seen i wax di wax nooxi naxa naxa sa kandang. Loolu gàcce la. Te ñoom dong nekkuñu ay association des imams, ñeneen ñaa ngi fi, ligue des imams a ngi fi, association des imams a ngi fi. Ñu ngi ne tekk fa ñu ne tekk, xam lii dëgg te di ko doxal. Kon liñ leen di séentoo nekkuñu ci. Gis nga lii, Macky Sall mu bëgg mu bañ, danañ ko criminaliser, mu fekk ko fi mu ñàkk ko fee fekk. Te beneen bi ci des, à travers seen chaîne bi, maa ngi koy wax ne ko na bàyyi su waxee naan li fi ak maa ngi fi. Moom soxlawuñ ko en personne, yitte woowuñ waxam, yitte woowum la ñuy jëf. Ñun li ñu wax 15 millions yi dafa bokk ci biir 15 millions yi.
Na mu mën a taxawee ay mbokki, nu ñu koy tuddee te xal, nu ñu koy tuddee ti, nu ñu koy waxee ti, ñi nga xamante ni ñoo yor sàmm si, noonu laa ko mën a waxee pour wodd ko. Mbokkam yi yor sàmm si, bi ñu fi taxawee ne dañu sonn ci sàcc jur gi, mais lan la def? Sàcc jur, mu def ko crime, yóbbu ko assemblée, ñu voté ko. Ah, ñu ne viol moo xam nga seq ko sa jëkkër. Ana ba ana diggante jëkkër ak jabar, fan la fa viol mën a amee? Fu mu fay amee? Te Yàlla ni seen jigéen ñi ngeen takk lew nañ leen, seeni tool lañ, jëfandikoo leen ko nu mu leen neexee, waaye na ngeen jiital seen xel. Yow nga taxaw ne def naa ko crime, criminalisé naa ko. Léegi ñu ne la nag ki nga xamante ni dafa nar a yàq suñu askan, commencé ko ci suñu doom yi jàng dessin animé yi, foo dem léegi loolu la xale yi di seetaan. Ñu ne la waaye ñun lii lañu sàkku, nga ni doo ko def, bëgg cee xas nit ñi, bëgg leen a dëkkal fu ñu dëkkul. Moom moo dëkkul fa mu war a dëkk. Moom mii dem ci tubaab yi di leen wax ni lii ngeen di def muy lu xaraam, lii Yàlla tere, dagan na suñu dëkk. Bu ñëwee ci suñu dëkk wax ci wolof ni du ma mos a nangu ñu daganal ko li feeg ma fi nekk. Kenn laaju la loolu. Liñ la laaj mooy li ñu bëgg defal ñu ko, parce que da ngay liggéey pour ñun, da ngay xëy pour ñun, di gont pour ñun. Li ngay dunde, li sa doom di dunde sa biir kër googu, ñun ñoo la koy jox. Danañ ko criminaliser mu neex la, danañ ko criminaliser mu naqari la, moo xam mu fekk la fi wala mu ñàkk la fee fekk, incha Allahu taala.
Imam, kàddu gi mu ngi jóg ndax fi mu nekk nii da nga mer, xadar ngay waxee. Léegi loolu la ñu yow la ñu dalaloon tey fi nga xamante ne moom mooy ci Jàllale TV. Waxtaan bi am na solo, waxtaan nañ lépp loo xamante ne dafa laal actualité bi. Vraiment kontaan nañ, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Incha Allah, waaw, ñu ngi sant ci Jàllale, à travers Jàllale ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan site bi yal na Yàlla yokk ko ba mu gën a yaatu, ba mu gën a raw seeni njort. Et lu ñu fi wax lu déranger, ñu ngi koy jéggalu. Jubal rek la ñu bëggoon. Lu ñu fi wax lu baax, ci Yàlla la jógee, ndax Yàlla ku àddu ba daaneel, Yàlla moo la àdduloo daaneel loolu. Encore une fois, Sénégalais, Sénégalaises, ñu ngi leen di wax ne leen incha Allahu taala, confiance bi ngeen am ci ñun ba Yàlla dogal ngeen jox ñu ne ñu jiite leen commune Mermoz Sacré-Cœur ci njiit laayul Barthélémy Dias, jiite leen commune Mermoz Sacré-Cœur, jiite leen ville de Dakar. Ku nekk xam ne ni benn toogu mënta toog ci ñaari, benn toogu mënta toog ci ñaari chaise. Barth day démissionné, ma sàkku ci yéen ñiy wax rek, Barth day démissionné ci postam bu mairie Sacré-Cœur, mais am na adjoint bu ñuy tuddee Alioune Tall. Alioune Tall, ñiy wax nañu noppi. Alioune Tall lañ gis Alioune Sall di ko jox trophée bi. Alioune Tall mooy le premier, nu ñu koy tuddee ti, adjoint au maire bu Mermoz Sacré-Cœur, boo xamante ni lépp lu fi dox ci Mermoz Sacré-Cœur, Alioune Tall la. Depuis 2009 Alioune Tall ñàkk na poste député ngir Mermoz Sacré-Cœur, ngir Barthélémy Dias, ngir liggéeyal Mermoz Sacré-Cœur, ngir topp ci gannaaw Barthélémy Dias. Conseil bu ñu am, Alioune du début à la fin mooy jël téléphone am di woote, di encourager conseiller. Alioune moo doon forcer sax leader yi fi nekkoon naan dañuy xëccoog Barth, te ñoom ay conseiller lañ woon, mosuñu ñëw juróomi yoon ci séance yi, juróomi séance mosuñu ko ñëw. Waa kooku Barth tëj nañ ko fi 7 mois, yaakaar naa yëg nga ko ci jamonoy Khalifa Sall. Kan moo yore woon kii bi, dossier yi? Kan moo yore woon intérim bi? C'est Alioune Tall. Donc ku mel noonu nga xamante ni liggéey rek la xam, yaru, am ay teggin, musta xuloo, loo xëccoog moom mu nga gën ko bëgg, mu bàyyee la ko, bëgg goxam, xam Sacré-Cœur, xam Mermoz, xam Piro, xam Karak, xam Amitié, dëkk Karak, kenn mënu ko joxoñ baaraam. Waaye ñu ne moom la ñuy tofta ci Barth, nga taxaw naan kenn du ñu yàkkal jàmbur wala kenn du ñu yàkkal kenn. Yow yaa xamul ku ñuy yàkkale. Ñu ngi leen, maa ngi ñaan loolu ñu jàllale ko tamit, wane ne leen ñun su ma juumul 60 conseils la ñu war a am, 49 yëpp ñun la. Kon wax ji jeex na, la ca des ay 11 la ak 12 ak yooyu ñu séddale ko opposition bi. Waaw, ñun ñoo yor majorité bi. Yàlla dogal na ñun ñëpp suñuy xel ci Alioune Tall la dëpp. Alioune Tall, incha Allahu taala, Yàlla na ko Yàlla may wér ak sutura ba ëllëg bu ñu taxawee ñu mën a def passation de service entre Alioune Tall et monsieur le maire de Dakar. Maire de Dakar tamit fa mu jëm, Yàlla mottalil ko yéeneem. Yéen tamit li ngeen bëgg yéen a ko xam à travers seen Télé bi, yal na Yàlla gën ko màggal ba mu nekk télé bu sut RTS ak yeneen télé yi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di gërëm.
Jërë ngeen jëf. Moo ngi noonu, mu nekkoon Imam Babacar Ndiaye, moom la ñu dalaloon tey fi nga xamante ne moom mooy ci biir jàllale. Waxtaan bi am na solo, yaakaar naa di ngeen ci mën a jàngee lu bëri. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax nag ngeen wéy di suivre programme Jàllale TV. Jërë ngeen jëf.